Sama ginnaaw.
Dama kaa gëj a gis de.
Mbës mu ngi jàmm baax.
Mbës ba mu ngi joxe tactique yi rek.
Mbës waaw, loolu rek la mën.
Mais moom nee na du coach, ah du entraîneur, moom dirigeant la.
Non, loolu moom mbës bu ko waxee.
Waaw.
Day mbala rek, mais école de Balla Gaye bu ñu nee Lamine.
Waaw.
Ñun booy.
Waaw.
Mbës lañ ciy teg force.
Te man su ma ñëwee mbës laay gis.
Waaw, kon moo fa ne.
École ba moom la, arène ba moom la.
Waaw.
Donc bu nekkul coach, kan mooy coach?
Non, mbës coach la.
Coach la.
Waaw.
Xam làmb loolu.
Ah, jeex na.
Jig mbër loolu.
Moom moo topp si ginnaaw Lamine.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, dëgg la.
Ñun ñu nangu loolu.
Mais loolu moom wax bu yàqu la.
Jeex na.
Ku nanguwul ne mbës moo fi nekk, yaa ngi da ngay yàq nga wax.
Da ngay yàq sa wax rek.
Mais Youssou Ndour, sa combat yàqu fi, nga jooy fii àll bi yëpp. Xanaa léegi rongo ji far na.
Rongoñ mënugul fer.
Lu tax mënul far lu Youssou?
Tant que bëroo ma, rongoñ mënul fer. Damaa jël sama laam def samay million.
Waaw.
Pare ba ñu sëm dimanche la.
Waaw.
Ginnaaw suba la mu yàqu.
Ndeysaan. Nga jooy àll bi yëpp.
Ma jooy fépp. Jooy Waalo, jooy Kolda.
Jooy Géejawaay.
Jooy Géejawaay.
Jooy Ndakaaru.
Jooy Pikine, jooy Ndakaaru. Jooy Bawol.
Kon yow kay da nga mer rek.
Barkal état yi nii.
Ah.
Lamb ji muy gën a dem, mi gën a métti si Mor.
Lamb ji lu muy dem?
Mi gën a métti si Mor.
Muy gën a métti si Mor Kankang.
Waaw.
Mais est-ce que lamb ji lu muy dem lu gën a métti si yow?
Xale laa, am naa doole.
Mor Kankang xale la, am na doole.
Mor mënu ma ëpp doole. Te gënu maa nekk xale.
Mais yow foo jëlee ngëm-ngëm ne da ngay njëkk daan Mor Kankang?
Non, lamb bu njëkk dama fee nekkoon doon kii, mais sama ngëm-ngëm laay ñëwee léegi. Bu wan ne gars yi man dama am sañ-sañ, dama mën a bëri, dama gën a dama ñeme.
Dafa am loo jàngat ci say combat yi ji génn xanaa?
Waaw.
Si ban combat nga am jàngat?
Ah.
Si sa ban combat nga am jàngat?
Mooy sama combat jaar yow ak Coly Faye rek, ñooñu rek doy nañ ma. Ndax ñooñu waruñu maa daan, maa leen mën fuuf daan ma.
Ñu daan la.
Yeah.
Nga jëlee fa jàngat.
Waaw.
Kon Mor Kankang bi mënu laa téye.
Mor mënu maa, du ko jéem sax.
Mais bi boobu promoteur lan la leen wax?
Ah, promoteur wax guñ dara lu leer, mais ñoo ngi toog di ko déglu rek.
Yéen a ngi déglu rek.
Waaw.
Kañ nga bëgg combat bi?
Waaye man bu ñëwee suba sax man pare naa.
Nga pare nga fu mu toll?
Waaw.
Ñaata nga dépensé ci combat bu mu yàqu? Ñaata nga si dépensé?
3 millions 500.
3 millions 500 nga dépensé wàllu.
Billaay wallaay.
Wàccaay.
Wàccaay.
Lépp naaxasaay.
Te jour regroupement bi nag bi ñëwagul woon.
Jour combat bi.
Regroupement bi nag yi ñëwagul.
Waaw.
Waaw.
Rek nga feebar.
Loolu moo ma jàpp.
Mais loolu du promoteur bi de.
Mais CNG la.
Du CNG de.
Kon fan la?
Dëkk-dëkk yàqu dëkk-dëkk bi.
Dimanche bee passé, dimanche tey la ma la wutale.
Bokkul de. Dimanche boobu le premier juin.
Waaw.
Le 2. Gaa yaa ngi tax ba du sa mbër a daan.
Non, sama mbër bëreegul.
Ah, sa mbër bëreegul.
Waaw.
Youssou, sa papa manqué na la.
Ah.
Sa papa manqué na la si sa carrière.
Waaw, manqué na bu baax a baax.
Si ban côté la la gën a manqué booy toog?
Côté yëpp yëpp. Dama ma doon yokk courage, mënoo nit la may wax, mënoo nit. Waaw.
Lan avant arbitre sifflé, lan la la doon wax?
Muy maa ngi si ginnaaw, xool ma.
Maa ngi si ginnaaw.
Nga xool ma.
Bu la waxoon loolu, looy sa yaram lu muy sànni?
Non, sama yaram day daw. Loolu ma ko waxee jeex na. Xam nga ne booba léegi dafa wutee sax. Mais yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yee.
Victoire bi ñëw xanaa paa bee ko moom.
Non, paa bi yëpp yi may bëri yëpp moo ko moom. Ba ko rek may lu ma sant ba ma def ko kër gi, tabax kër gi.
Dëgg la. Ndeysaan, maa ngi fàttali bi ngay nekk xale bu ndaw ñuy ñëw ko jàppal leen ma, jàppal leen ma Youssou Ndour.
Waaw.
Moo koy wax.
Waaw, jeex na.
Dafa amoon lu mu gisoon si yow.
Billaay wallaay. Nee na kër gi man su ma ko defarul kenn du ko defar, te maa koy defar.
Yaa koy defar.
Waaw.
Te day commencé nga daar Mor Kankang di dem di dem di dem.
Kàttanu yàlla damay daan Mor, jël ñeneen daan leen. Man du Mor kese laay daan, ak ñeneen ak ñeneen.
Mais dinaa la laaj benn affaire. Lamine Golo ak Balla, Balla ne Lamine mënul nekk coach, loolu la nga siy wax?
Non, Lamine mooy suñu coach.
Lamine mooy seen
Lamine mooy suñu coach. Lamine mooy suñu coach.
Ah.
Waaw, Lamine mooy suñu coach.
Dëgg la. Mais Youssou Ndour léegi ba kañ nag?
Waaw, benn doo rek.
Waaw.
Waaw.
Ba kañ?
Ba bañ tëgg combat bi rek.
Ah.
Waaw.
Mais ah, bu ñu la fi joxoon adversaire da ngay jël?
Bañ a. Ndax du ma jël, man may liggéey nekk ndaw.
Dëgg la.
Waaw. Buñ ma jox ma bëre.
Kon toogoo di xaar.
Toogu ma di xaar kenn.
Mais est-ce que xam nga loolu bokk na lu tardé sa carrière, da nga doon toog di xaar.
Mais léegi dootuma xaar.
Léegi dootoo xaar.
Non, mbës a ngi sama ginnaaw.
Da ngay dem rek.
Waaw.
Mais mës nee na école de lutte Balla Gaye dara amu fa, dara dara.
Non, wax na dëgg, gars yi dama war a ñëw jàppale école de Balla Gaye.
Waaw. Nee na amul président, amul trésorier, amul secrétaire général, amul ay coach.
Gars yi war a Mooy li ñu wax rek, dañoo war a ñëw jàppale waa école de Balla Gaye. Waaw.
Dëgg la.
Loolu du ma sori, dañu ñëw jàppale waa école de Balla Gaye. Ñu si war a jàpp nañ ñëw jàpp.
Ban façon jàppale ngeen gën a bëgg tey?
Mais ñëw am encadrement, ñiy bëre gis suñuy mag, suñuy papa, suñuy xarit.
Dëgg la.
Loolu ñuy dañ ciy feer. Ñu xam ne suñu ñoo sama ñoom papa ñii la woon. Waaw.
Mais école Balla Gaye da doon am ay 60 combats par saison.
Mais léegi gis nga nu mu demee rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Looy tàggatoo, mon frère?
Waaw, du nuyuwaat ñëpp, nuyu suñu waa dëkk, waa Waalo, Jaaminaar, Dagana, Xumba, Rosso, Rosso Béthio, Rosso Sénégal. Xam nga, di ñaanal sama mbokk dëkk yi, waa Kolda. Nga xam ne fan yii fa laa nekkoon, waa Fulado. Ñëpp maa leen di bëgg bu baax.
Youssou Ndour mooy sa turandoo ak xan moom lañ la tuddee, mos ngeen gisante yow Youssou Ndour?
Loolu bit la fanaan. Youssou Ndour lañ ma tuddee, loolu mi tas nopp ñëpp, ñëpp xam nañ moom lañ ma Waaw, du jeex.
Ma ne mos ngeen gisee?
Moo ngi may jàppale bu baax, maa ngi koy nuyu au passage.
Ndeysaan.
Waaw.
Te prochain combat da ci war a jàppale.
Non, moom jàppoon na si nii rek, Birane Ndour jàppoon na si.
Ndeysaan.
Ak Ngore, sama bàjjen Ngore Ndour. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
D'accord, jërëjëf mon frère.
Waaw, ak Omar Gueye.